Ci moom ñu ni day jàpp bis bi ndax xëyewul yéene moo tax. Ginnaaw xëyewul yéene moom mën naa bañ jàpp ci bis boobu. Donte lenn ci borom xam dañuy wax ni nag sopp nañ ci moom buy lekk mbaa muy naan tamit mu nëbbu ko bala ko gonee gis jàpp ni lekk ak naan dafa nekk lu dagan ci koor.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne ndax ki nga xam ne dafa gisoon règle waaye dafa laab njëkk fajar gi waaye sanguwut nag ba fajar gi jàll, mu ne ndax bis boobu mën na koo woor?
Waaye ki nga xam ne dafa gisoon ngàntam te laab na avant fajar gi di xotti fajar gu dëggu gi avant muy ñëw mu laab, waaye xëy na bi mu laabee jot sangu, su boobaa bu xëyaalee ak deret ji ndax bu sangoo pare day continuer woor, loolu mooy laaj bi. Waaw, day continuer koor gi ndax deret jooju fa nekk deret ju fa dëkkoon la di sobe waaye nekkul deret ju génn ci moom. Bi dalili qawlihi, bi dalili anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ci boppam kaana yusbihu junuban wa huwa saa'im.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne lan mooy waral kafaara ci weeru koor?
Kafaara mi ngi jógee ci baatu kufru. Kufru mooy ak kéefar. Ak kéefar ci langue arabe mooy luñ muur, loo xam ne dañ koo muur ba kenn du ko gis. Yu'jibul kuffaara nabaatuhu, maam kuf baykat bi ñu tudde kuf kaafir foofu day muur suuf si ci ak day muur lim ji ci suuf si ba kenn du ko gis, moo tax ñu tudde ko kaafir. Kon kaafir mooy ko muur dara, koo xam dafa muur mbir ba kenn du ko gis. Kon kii kafaara ci koor daa am lu mu defoon ci koor gi mu bëgg koo muur ba loolu dootu amati jeexit ci koor ga. Loolu nag bu dee ci jumhurul fuqaha, boo ci génnee maliki yu nii, ñoom dañuy wax ni lekk ak naa, dañuy wax ni sëy rek moo koy waral. Waaye bu fekkee ci sadal maliki yu nii la, ñoom dañuy wax ni lekk ak naan ak sëy yépp bu ko nit ki defee te tey ko day kafaara. Maam bu lekkee te na mbaa mu naan te tey ko day kafaara. Jumhur nag li tax ñu wax ni sëy rek ci lañ ko waral, dañoo wax ne xisaalul kafaara yi waral kafaara amoon jamono yonent bi yépp alayhi salaam ci sëy la amee woon. Waaye Maalik moom dafa wax rek ni li leen boole daal mooy dox te tey ko rek, kon day kafaara bu fekkee dafa lekk mbaa mu naan te tey ko. Wallahu taala alam bisawab.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ni mënta woor ngir aw mar bu koy sonal wala ak mage, mu ne kooku lan wala mage, maanaam dafa am feebar boo xam daal day mar te yaakaaru ne loolu mën naa wér, waaye tamit wala dafa dem ba mage lool, muy laaj ñooñu lan mooy seen atte.
Waaye ki nga xam te nii dafa nekk mag ba amatul kàttanu koor, mbaa mu nekk am koo xam dafa am feebar boo xam te nii dafa dëkk ak moom, boo xam yaakaaree su ci feebar bi ak wér, lu mel ni jabet ci misaal wala tension wala yu mel noonu. May deret ci koor, kooram yàquwut buñ ko xiyaasee ci xijaama. Am nañu wax ne yàqu mooy Ibnu Usaymin loolu la tarjeex, waaye lii raajix dëgg dëgg te wér mooy maye deret du yàq koor, ndax moo nekk li Yonent bi sallam mujjee def ci ñaari hadiis yi. Na mooy na nekk der d'abord, kawas du ay der, kon day mel ni boobu charte rek day dàq masaa ci ay kawas. Gis naa nag ci ñu mujj ñi ci mazhabu Maalik am ci ñuy wax lu mel noonu, waaye amuñ benn dalil, amuñ benn dalil bu ñu mën a jël ci mazhabu Maalik bu waaye ni ay kawas mënees na cee masaa. Bal sax lenn ci fuqahaawul Maalik yi dañoo wax ni bu fekkee aji bokk ci mazhabu Maalik dafa masaa ci ay kawas dem julli, julleem du baax su boobaa. Waaye nag bu fekkoon dafa fekk ab xanbali mu masaa ci ay kawas di ko jiite, su boobaa moom mën naa julli ci ginnaawam, julleem baax. Waaye bu doon moom moo ko def moom julleem du baax, ndax charte yi charte dafay bokk mu nekk der, nekk der bu ñaw, nekk der bu laab, mu sol ko ci ak laab, laab gu mat sëkk, laabu ndox, bañ koo sol ngir noos te dox yomb ca. Yooyu mooy charte yi gën a matale. Ba pare mu suturaal barab bu farata ba. Charte yooyu yépp boo seetloo yu ci baree baree bari amut ci kawas waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne lan moo tax Maliki yoon yi wax ne ku lekk wala mu naan te fàtte ko dafa war a fay bis boobu?
Waaw, mazhabu sadal maliki liñ lëngal wala boog li ci sax sax te daanaka ñoom ñëpp dëppoo ci mooy ne ki lekk mbaamu naan ci bëccëgu weeru koor te fàtte ko, nga xam ne teyu ko, ñu ni kooram yàqu na, maanaam day continuer jàpp bis bi waaye day fay koor gi, day fay koor gi. Loolu nag mazhabu Maalik rek moo ci weet, waaye jumhurul fuqaha ñoom dañuy wax ni innama at'amahu llahu wa saqaahu, maanaam yonent bi sax nee na Yàlla moo ko jox mu lekk, moo ko jox mu naan, na continuer bisam boobee. Di wax loolu nag ixtiyaat bu rëy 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 la, maanaam ak nattale gu mat sëkk ak moytu gu mat sëkk lañ ci doxal.
Ndax li tax mooy dañoo wax ni ci riwaaya bi dafa wax ni fa innama atta fal yutimma yawmahu, na mot li bisam boobee, na mot li bisam boobee. Waaye riwaaya bi wér sax tuddut baatu far, baatu fay, la min qaribin wala min ba'id. Riwaaya bi ñëw tuddut baatu fay, riwaaya bi tudd baatu fay moom wérut. Kon riwaaya yi wér kon dafa wax rek ni ku lekk ci bëccëgu koor mbaa mu naan te teyu ko, na continuer kooram, na continuer kooram nag. Kon kenn du ci déggee ni kon bu mu fay koor ga. La preuve mooy ki nga xam te ni def na loolu ci misaal, boo koy seen addila yi gën a dëgër tamit mooy ni koor maanaam gépp jaamu Yàlla, gépp jaamu Yàlla goo xam daa am ay ponk. Wax na ni am na benn bis man ak Xafsa, man ak Xafsa ñu wax na ni am na benn bis man ak Xafsa ñu xëy juumu ci koor, Yonent bi sam ni ñu àggale leen seen koor gi, su ngeen paree ngeen fay beneen bis. Boobu tamit dalil la. Waaye bokk na ci addila yi gën a dëgër tamit ca Maalik sukkandiku ci mooy ni dañuy wax ñoom ni xadis boobu Yonent bi sam waxoon, bu fekkoon wax nañ ni d'accord nañ ni xadis bi mooy maanaam na continuer kooram bu paree mu fay, loola mooy kooru ngàtt nga, ndax Yonent bi tuddul baatu Ramadan ci xadis bi, fa yutimma sawmahu rek la wax, waaye tuddul baatu Ramadan. Kon boo seetloo kon seen addila yi sukkandiku ci baat ci buntu boobu, addila yu dëgër a dëgër la yoo xam te ni neexuta dindi, donte xanaa bi la yi ñoom li ñuy wax mooy na ko ci gémmiñu aji woor ji ba àgg ca buleem, même bu fekkee tey ko day yàq kooram. Moo tax ñu ni kon fuqaha yi wax ni dentifrice ci bëccëgu koor def ko xilaaful awlaa la. Li gën a wér mooy xilaaful awlaa la, maam wuute na ak li war. Xilaaful awlaa la bu ko waxee fiq moo gën a oyof daraja karaaha, moo gën a oyof daraja karaaha. Kon loolu mooy bu fekkee def na ko dara jàllut, waaye bu dara jàllee nag moom la wér mooy kooram day yàqu su boobaa. Wallahu taala alam bisawab.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi da laaj mu ne lan lañ suñu Boroom taala jublu ci al adl googu muy wax bayna zawjaat, diggante soxna yi daal al adl la bëgg a xam. Nee na ndax mooy kenn ku nekk nga jox ko àqam, wala mooy nga yemale seen diggante ñoom ñaar, loo jox kii jox lu toll noonu ko ca des.
Waaw, al adl bayna zawjaat liñ ci bëgg ci sharia mooy la Yonent bi alayhi salaam waxoon ni ki maanduwut ci diggante ay soxnaam buy ñëw yowmal xiyaam ak wet lay doxee. Maandu googu nag mooy maandu jëflante, maandu dëkkal, maandu sol solal woddu, maanaam maandu dëkkoo. Yooyu moom faw jullit bi da ci yemale ay soxnaam. Bu fekkee nag ci misaal seen soxna si dafa njool ba mel ni suñu Aliou, kenn ki mel ni suñu Moodu, su boobaa la ngay xottil kii ak la ngay xottil kii mu ñoo tolloo, kenn ku nekk da nga koy jox la lam tollool. Ci misaal nga yoroon soxna soo xam te ni ma nga ca France ci misaal, yor koo xam ne mi ngi Sénégal, nga bëgg ni kenn ku nekk 50 euros képp laa jox par weer, loolu du nekk ak maandu su boobaa, ndax kële moo gën a seer ak dund. Kon wa ashiruhunna bil ma'ruf, kon ci ma'ruf lañ koy defee. Ma'ruf mooy kenn ku nekk la aadaam nongu nga defal ko ci lu ak yàq, min ghayri israaf. Waaye nag maandu ci ab xol moom maandu dafa weesu togg jëf, dafa weesu togg jëf. Moo tax ñu dem sax bu Musaa séddale par daan Yàlla lii mooy sama séddale, mooy li ma moom, waaye xol bi nga xam ne yaa ko moom nag moom mënuma cee séddale, ndax xam nga ne Sayyidatuna Aïcha la gën a jeng jëm. Wallahu taala alam.
Jërëjëf suñ mbokk mi dalaaj mu ne lan mooy ndax boo yónnee nit maanaam boroom kër bu yónnee woon ab vocal soxnaam di ko ci wax ne ko fase na la, nee na ndax jëmmi yónnee gi rek dana tax fase ma tàbbi, ak it bu fekkonte da ko yónnee ba effacé waat ko te ndaw si liiragu ko, loolu it ndax dana tax fase ma tàbbi?
Ba mu ko xasee yónnee rek, ba mu message rek ci la fase ma tàbbi woon. Moo xam ndaw si yëg na ko, moo xam yëg ko, waaye ba mu message rek la tàbbi woon. Effacé ga du ci jeexital, du ci amu jeexital.
Jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi kii de laaj mu ne ndax li ñuy wax caméra surveillance yi ñu xewal léegi nga xam ni fu ne ci boo dem dana fa am, bu Yàlla defoon mu film ñoo xamante ni dañ doon mooy Yàlla, ndax loolu mën naa taxawee taxawaayu ñeenti seede, bu ko defee ñu mën leen a dóor dóori njaalo?
Caméra surveillance mënut a taxaw sax taxawaayu benn seede bay taxaw taxawaayu ñeenti seede, ndax li tax mooy fuqahaa yi nee nañ loxob doomu aadama da cee mën a dugg, moo tax loxob doomu aadama da cee mën a dugg. Machine bi it mën naa dem ba dootul maîtriser te mu juum wala yu mel noonu, su boobaa Dee su ko jàppee loo xam te ni dañ ciy sukkandiku ngir taxawal ay xuduud yoo xam te ni sharia moo ko teg ci kaw nit ki.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne lan mooy àtte
Beneen bi it mooy maanaam ci wàllu tajassus lay bokk. Moo tax ñuy wax ni mën nga koo def ci place publique yi, waaye sa kër sax amoo droit def ko sa biir néeg wala def ko sa saal wala yu mel noonu, waaye fi nga xam te ni rek wóolu woo nit dugg fa wala yu mel noonu ci yoon yi ci nga ko mën a def, waaye amoo droit tajassus sa waa kër.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne lan mooy àtte ki nga xam dafa dog jàppoon ni jant bi sona, waaye ginnaaw bi mu dogee ba nag mu wóor ko ni nag nekk bi muy dog boobu jant bi sowagutoon, ko lan mooy àtte kooku?
Waaw, loolu dal na yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Woor nañ ba jant bi dugg, ñu jàpp ñu dugg na, far Yàlla def ñu toog ab diir gisaat jant bi génn, ndekete daa làqu woon rek, waaye dafa waxoon dañoo nañ fayaat bis boobu, dañ koo fayaat. Boo seetloo it loolu mel na daloon na sëriñ bi ci njaareem, ndax ci waxtu timis suñ Mbàkkee sax booba moom moo mujjoon lijjanti ko. Ca la sëriñ bi waxoon ni bàyyi leen di weranteeg Mbàkke Buso ci wàllu waxtu.
Jërëjëf. Mu ne mbokk mi da laaj mu ne moom daal bi muy sëy bi ko boroom këram di jël di ko takk, maanaam dañoo sarnante woon ne ko du am ab ñaareel. Neen bi Yàlla defee nag ñu dem ba ci biir boroom kër bi daal di takk keneen, muy laaj ndax su boobaa sëy booba mu ko waxoon sartante woon mu nekk du ma ko def, ndax bu mataliwut loolu sëy ba day sëy bu njëkk ba day yàqu wala déet?
Waaw, xam nga daa am qaayida buy wax ni al muslimuuna ala shurutihim, jullit yi seeni charte moo leen di tënk, jullit yi seeni charte moo leen tënk. Waaye am na beneen xadis bu ñëw ni kullu chartin laysa fi kitaabillahi fa huwa baatil, bépp charte boo xam te ni àndut ak téere bi Yàlla bi charte la bu neen. Waaye borom xam ne teewul wax nañ ni ki nga xam te ni dafa ñëw ci soxna si di ko bëgg, mu ko man kat mën na maa sëy ak yow, waaye sama charte mooy doo teg geneen jigéen ci sama kaw. Bu nangoo loola, bu ëllëgee bu tegee geneen jigéen ci kawam dañuy wax ni moom war na d'abord. Ndaw si it am na xaqi dem ca qaadi ba ngir sàkku ci moom mu tàqale seen diggante, am na droit loolu waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi di laaj mooy lan mooy atteb takk lu ëpp ñeenti soxna ci lislaam?
Takk lu ëpp ñeenti soxna ci lislaam, bu fekkee amul lenn borom tawilut amul shubha, su boobaa day xaraam. Waaye wax ni day xaraam nag, est-ce que tax na bu ca amoon doom ñu wax ni doom ji doomi njaaloo la? Laa, abadan, deesu ko wax. Bu fekkee dafa am shubha, ci misaal mu ni fankihu ma taaba lakum min an-nisaai masna ñaar ñaar wa sulaasa ñett ñett rubaa ñeent ñeent, boo ko boolee daanaka day nekk lu baree bari. Su fekkee shubha boobu la am te amul kenn ku ko leeral, su boobaa deesu ko mën a teg benn daan ci lislaam. Waaye bu fekkee nag amul benn shubha, te shubha moom fi ne amatut ndax borom xam ne leer nañ lépp, su boobaa bu fekkee dafa takk ñeenti soxna, lu ëpp ñeenti soxna, su boobaa dañuy jàpp ni dafa def lu xaraam, dafa def lu xaraam ci sharia islamiya. Bu ca amee ay doom nag, doom yi awlaadu shubha la ñuy doon, doom yi lënt la ñuy doon, dañuy dondu, dañuy def lépp, te waa ji mooy doon seen baay. Waaye nag sëy ba taxul mu am ba tey. Mi ngi mel ne ku jaawale woon soxnaam ak soxna si jàmbur, wala soxnaam ak keneen ànd ak moom ba am ca doom, doom jooju doomi lënt lay daal di doon, waaye du deesul wax ni maanaam aji njaaloo la. Sëñ Tuubaa am na ku mu doon miraas loo sëñ Mbàkke, mu dem fa ñëwaat, sëñ bi ni ko ndax da nga koo miraasut? Mu ko dem naa waaye damaa luu. Mu ko lu tax nga luu? Mu ko dama faa fekk lu ëpp ñeent. Mu ko loolu neex naa miraas ndax ñeent ñi ñooy soxna yi, ñi ci des dañ doon fo. Kuy fo nag ba gisatoo ko nga doon fowal, mën ngaa dem xooli keneen ko fowali waat bu ëllëgee. Ñu bàyyi ci waat xel tamit ni bu fekkee dafa yor ñeenti soxna bàyyi kenn ki ñu nekk ci biir idda, li fekk idda ji jeexut amul droit takkaat beneen soxna tamit. Loolu la ñuy ñaare nee nañu woo idda, góor day jàpp idda léeg-léeg.
Jërëjëf sëñ, macha allah. Mbokk mi da laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa bind ab leetar doon ci fase, doon ci yeewi benn soxnaam, waaye njëkk leetar bay dem far moom mu génn àdduna.
Mu faatu.
Waaw, ndax su boobaa ndax fase moom dana tàbbi ak it ndax soxna su dana xiddawu?
Pase moom tàbbi na. La ñuy xool kay mooy ndax pasem payle la wala pasem fucc la. Bu fekkee pasem fayle la, su boobaa dañuy wax ni idda ji day toxu jóge ci idday kuñ fase dem ci idday ku faatu. Maam day jóge ci 3 weer yi dem ci 10 weer, 4 weer ak 10 fan. Ci lenn ci waxi borom xam am ñu wax ni bu fekkee xaamil la loolu beneen mbir la, waaye ala kulli xaal bu fekkee pasem payle la loolu lañ ci wax. Bu fekkee pase du pasem payle nag moom su boobaa day fucc ci moom.
Defu ci moom, maanaam bu waa du dondu te du iddawu tamit ci moom.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne bu fekkente ni masaahibul arbaa dañoo wóote ci benn masala, mu ne ndax moom dañ ko ilzam mu topp mazhabam wala mën naa xool mazhab bi nga xam ne moo gën a ëpp, moo gën a dëgër la aw lay mu topp ko?
Waaw, su fekkee moom, bu fekkee comme li nga wax, bu fekkee ñaari ñeenti mazahib dañoo wuute, moom mu gis ni mazhabam dafa faible ci masala mi, su boobaa moom nekkatul kuy topp mazhab, mujtahid la. Ginnaaw dem na ba xam ni mazhab, ba xam ni maam mazhabam daa faible, aliyaat yam am ba mu xam loola, day nekk mujtahid. Kon su boobaa kon moom am na ci borom xam ñuy wax ni mujtahid day araam ci moom mu topp mazhab, waaye la gën a wér mooy mujtahid fil mazhab mën naa am. Ala kulli xaal mën ngaa jàpp ni dalil bi wérut ci mazhab mi, fekk te wér na lool sax, comme leen masala mi ñu fi laaj léegi nii, ki lekk mbaa mu naan te tëyu ko, ñu bari dañu naan Maalik loolu tëgg ko fenn, tëgg ko fenn, boo xoolee ay adillaam day nekk yu dëgër lool. Loolu nag moo tax ma ñaare kii doo tàmbali dugg ci buntu xam-xam mën naa jàpp ni peeg na adilla yépp, wala mu peeg ni mazhab mi fii dafay feewal dara, waaye bu dee ba gën a xóot dana xam ni moom mënta génn mazhab daanaka.
Jërëjëf sëñ mbokk mi da laaj mu ne ndax dagan na ci nit njëkk muy faatu mu séddale alalam jépp ci ay doomam?
Déedéet, nit daganut ci moom mu séddale alalam njëkk muy faatu, ndax Yàllaa ko gën a maandu te moo ko ëpp yërmaande ci ak njabootam, te moo wax ni bu faatoo nañ ko miiraas.
Jërëjëf. Kii de laaj mu ne moom ab xale bu jigéen la boo xam ne daal topp toll na ci 20 ans, te it gis na ku mu bëgganteel koo xam ne bëgg naa sëy ak moom, waaye daal ñeena ay waajuram daal dañoo opposé loolu, muy ne ko da ngay jàng moo tax muy laaj moom nan la war a def.
Nam war a def mooy topp ay waajuram, topp la ay waajuram wax, loolu mooy li war ci moom.
Jërëjëf. Mbokk mi daal mu ne jigéen gi nga xamante ni maanaam ab kitaab yi la wala ab nasaraan la, ndax bu gërëm boroom këram bi nga xam ne ab jullit la bu fi jógee, ndax moom dafa war a iddawu, maanaam moo xam dafa faatu, boroom ko dafa faatu wala mu fase ko, ndax moom dafa war a iddawu?
Waaw, ki nga xam te ni dafa yor soxna kitaabiya, kitaabiya mooy koo xam ci ahlu kitaab la bokk, ab chrétien la wala muy ab juif. Ki ci yor soxna bu fekkee dafa faatu mbaa mu bàyyi ko, su boobaa la gën a wér ci waxi ñaari waxi boroom xam-xam yi mooy day jàpp idda. Day jàpp idda bu fekkee am na ñu àgg sax ci borom xam ñoo xam ne dañ koy forcer mu jàpp idda su boobaa. Ñenn ñi ni du jàpp idda waaye istibra lañ koy def. Istibra mooy ñu xool meenam ba xam set na ak setut. Istibra nag boo xam bi nga waxee mooy ñenn ñi dañuy wax bi xayda, ñenn ñi wax ni bi salaati xuyat, ñenn ñi maanaam ci benn laab, ñenn dee ci ñetti laab lañ koy istibra. Ala kulli xaal lii dalil bi mooy Yàlla dafa wax ni walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Waaw, yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Yéen ñi fi nga xam ne ngeen bàyyi ay soxna faatu bàyyi leen fi, su ngeen faatoo bàyyi leen seen soxna yooyu nañ jàpp idda 4 weer ak 10 fan. Te Yàlla xamoon na ni soxna yi imam mu nekk ab julit wala mu nekk ahlu kitaab, te taxul mu tàqale ko. Moo tax ñu ne kon dañuy dellu ca bara al asliya, te mooy jàpp idda moom kon day war ci suñu soxna yi nga xam ne dagan nañu takk leen nekk suñu soxna. Amaa nag bu fekkoon dafa takkoon koo xam te ni ab majuus la wala yu mel noonu, su boobaa sëy moo fa amul, moo tax idda du fa mën a am. Wallahu taala alam bisawab.
Jërëjëf. Mu ne mbokk mi dalaaj mu ne lan mooy àtteeb xuraan yi nii, mooy ñi nga xam daal alxuraan képp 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 la ñu wax ne ci la ñuy sukkandiku, duñu laal xadis yi. Muy laaj ak it looy laabire ñi nga xam ne ñoo leen topp.
Waaw, quraan yoon yi mooy ñi nga xam te ne ñoo wax ni ñoom ci alquran rek la ñuy jàpp, duñ jëfandikoo sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñooñu bil jumla deesul wax ni kenn ci ñoom ab yéefar la, ndax mën naa am ñu am shubha mbaa ñu ta'wil, yu'zaru bil jahli wa bil ta'wili, loolu la wax wax. Waaye nag maanaam képp dañuy wax ne képp ku gëm ni sunna si yonente bi alayhi salaam waree su koo topp, ab yéefar ngay doon, bi dalili qawlihi taala: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yonente bi sam wax ni man raxiba an sunnati fa laysa minni, ku bañ sama sunna bokkutoo ci sama xeet. Moo tax kon ñoom li leen di labiré mooy ñu delluwaat ca asawaadul azam, ñu delluwaat ci jullit yi àndaat ak ñoom, ndax dañoo génn ak topp. Moo tax moo Seydina Ibn Umar radiyallahu anhu sax na Sahih Muslim xadis boo xam bi ñu ko waxee ñu mel noonu, dafa wax ni Dafa wax kooka ni ko boo demee na nga leen wax ni inni bari'un minhum wa hum bari'una minni.
Jërëjëf. Mbokk mi dalaaj mu ne lan mooy atteb lekk mbaam àll, alxumrul waxshiya?
Alxumurul waxshiya, mbaam àll yi ñu bari dañ koy jaawale, waaye la gën a wér mooy dagan nañu lekk ko. Li ñu xaraamal mooy alxumurul insiya, mbaam yi ànd ak nit ñi, yooyu moom dafa xaraam. Daganoon na nag ci njëlbeenu lislaam, waaye yonente bi salaam yow mu Xaybar ci la ko araamal. Abu Qataada radiyallahu anhu wax na ni mus naa koo rëbb jox ko yonente bi salaam mu lekk ko.
Jërëjëf. Mbokk mi dalaaj mu lan mooy atteb delloo nuyoo te fekk ne imaam bi mi ngi xutba, maanaam ñu toog ci jumaa ji di xaar imaam bi di xutba, am ku ñëw wax nuyoo, ñu toog di ci jumaa ji am ku ko fay, muy laaj loolu lan mooy atteb loolu?
Delloo nuyoo lu war la, waaye bu fekkee ci asnaal xutba la, bi imaam di xutba, foofu moom dañoo wax ni kenn du fa wax. Moo tax bu fekkee imaam di xutba day xaraam ñu wax ci. Bal sax am na ahadis yoo xam àgg na ci ni boo waxee ki nga dendal ni ko noppil sax fo nga te ku fo sa julli yàqu na. Kon delloo nuyoo ci bu imaam di xutba dañ koy bañ. Kon ahnaaf yi nag, saatu ahnaaf ñoom neeñ dara néew ci, ndax neeñ baat boobu baatu zikrullah la, waaye loolu wax la juñ lëng moo tax.
Jërëjëf. Mbokk mi dalaaj mu ne lan mooy atteb ndax dagan na ci ab jullit mu fekkee robub ab yéefar? Mu fekkee ab robub ab yéefar koo xam ne am nasraani la wala am masiix yi, ak it ndax sañ na koo ñaanal njëgale Yàlla, njëgalu Yàlla?
Ñaari parti laaj bi. Bu njëkk bi moom li gën a wér mooy dara new ci, maam fekke denc yéefar la gën a wér mooy dara nekku ci charte bu fekkee boo fa demee duñ jàpp ni maanaam yërmaane Yàlla mën naa am ci ñoom, maanaam ku nit ku baax koo xam ku sell la dem ci wala yu mel noonu dañ koy bañ, waaye dem ca moom wàññiwul dara. Ndaxte yonente bi alayhi salaam bi Seydina Ali ñëwee ci moom ni ko inna ammaka rajula daal qad halak, sa baay bu ndaw bu réer ba de faatu na, muy Abu Talib, dani ko izhab fa waari abaka, demal nga suul sa baay, loolu la ko wax. Kon foofu lañ fay déggee mooy ànd ak ab yéefar bi ñuy denc dara new ci. Siq ñaareel bi nag muy ñaanal ko yërmande, ab julit sañut loolu, ab julit sañut, Yàlla nee na ab julit sañut di jéggulul ab yéefar ginnaaw ba mu ko leeree ni yéefar bii ci waa sawara la bokk. Daal ni Ibrahim kat lam doon jéggulul baayam ay jamono rek la woon, waaye ba mu demee ba mu leer ko ni baayam ab yéefar la, dafa set ci moom, dafa set ci moom, ndax Ibrahim kuy dellu ci Yàlla la, ku lewet la tamit. Kon la gën a wér ci waxi borom xam mooy teewee dencu bi yéefar, maam dencu ahlu kitaab, nekkul loo xam te ni am nañ texte bu ko mën a araamal. La preuve mooy Abdullah ibn Ubay ibn Salul, naafiq bu bon boobu nga xam te ni ab yéefar la woon, bi mu faatoo yonente bi alayhi salaam dafa jóg, ndax doomam dafa ñëw ci moom ni ko nee na ma woon bu faatoo na nga ko jullee yonente bi alayhi salaam. Yonente bi bëgg koo jullee ji, bal sax am na ci riwaaya yoo xam àgg na ci sax ñu ni solal nañ ko buum yonente bi alayhi salaam, solal nañ ko buum yonente bi alayhi salaam, ndax dafa bëggoon loolu. Ala kulli xaal ci la Yàlla wàccee ni bi mu jógee la Omar xëcc bu bam ni ko teree woon nañ la ngay taxawal ñu ngay taxawee lu mel nii. Ci la aaya ba wàccee ni istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, la Yàlla wax daan ni yonente bi daan ginnaaw man dañ maa wax ne naa leen jégal mbaa bañ leen jégal, naa leen jégalul rek. Kon waaye ala kulli xaal wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi, mooy bu ko ñaanal bu ko jullee.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj, xam naa si Moustapha la, mu ne ndax leb crédit dem ba yëf yi dëgër nga leb 500 waa Orange wala Tigo, te dañ naan la ñoom booy fay da nga ciy teg 50, mu ne loolu lan mooy àtte loolu, ndax dagan na?
De mënta dagan, ndax ci riba la bokk, ndax kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban, loolu la riwaaya bi wax. Maanaam bépp bor boo xam te ni dafa am luñ ca teg, su boobaa riba lay doon.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte ki nga xam dafa yeewu gis lu taq ci yéreem te xamut ndax mas yu la wala man yu la, muy laaj nan la war a def.
Waaw, bu fekkee dafa yeewu gis ci yéreem mu taq te xamul man yu la wala mas yu la, xëy na dañ ko jàngalul ba mu xàmmee benn bu ci nekk nu muy mel comme ni ko téere yi jàngale. Su boobaa bu fekkee day raxas sàkkara si ak lam àndal ca suufam wala unsa yay nii. Loolu mooy ci bu fekkee jàpp na ni man yu sobe la.
Doonte loolu mooy mazhabu Malik ak Abu Xanifata, waaye Shafiiyun wal Xanaabila ñoom dañoo gis ni man yi du sobe.
Jërëjëf. Mbokk mi dalaaj mu ne biir ak dënn ban ci ñoom ñaar lañu war a jiital bu ñuy sangu janaba?
Bu ko ci neex rek.
Mbokk mi dalaaj mu ne lan mooy teqale diggante al istibraa ak al idda?
Al idda mooy jàpp idda, istibra mooy sàkku setuk meen mi ba xam dara nekk jëmi. Leen tàqale mooy bu ci nekk jaamu Yàlla la, bu ci nekk, wala boog leen tàqale mooy idda dafa nekk di xool ndax ndaw si biiram dara ci am déet, waaye tamit nekkaale ak jaamu Yàlla. Lay firndeel li jaamu Yàlla mooy nit ki bu fekkoon dañ koo may soxna mu faatu te gisewut ak moom, soxna si da koy muuru. Kon jaamu Yàlla képp la mën a doon foofu ndax gisewut ak moom. Istibra nag moom mooy dañuy xool ndax meen mi set na wala setut. Moo tax idda faw bu fekkee in iddatul wafaat la day nekk 4 weer ak 10 fan. Bu fekkee iddatu talaax la, maanaam ku ñu fase, mu nekk 3 weer. Waaye istibra nag moom am na ci borom ñoo xam ne dañuy nekk benn laab, am ñu ne dañuy nekk ñetti laab. Beneen bi mooy idda istibra dañ koy defal koo xam te ni amul woon jëkkër, te idda ku am jëkkër rek dañ ko mënoon defal. Istibra dinañ ko defal ci misaal ab koo xam te ni doon jaay boppam, bu fekkee dafa tuub ñëw tuub, balañ koo takk dañ koy defal istibra, dañ koy téye 3 weer wala weer ci lenn waxi borom xam yi ba xam meenam set na am déet, ñu doog a sëy ak moom. Kon loolu mooy seen dàqale ñoom ñaar. Lee jaamu Yàlla la ak xool setuk meen, lii nag moom xool setuk meen rek la moom.
Jërëjëf. Ki dee laaj mu ne ñaata sëlmal la imaam war a sëlmal avant maamuun yi di wax di sëlmal, ak it maamuun yi ci boppam nan lay sëlmale?
Waaw, comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngale rek, min hamzati al li miimikum, bu ne assalaamu aleykum rek, ma moom bi su ko neexee mën naa sëlmal, jërul muy xaar buy waxaat na assalaamu aleykum geneen gi ci des ci mazhabu Maalik. Su ko defee kon ñu bari nag foofu nañ bàyyi xel ni ñu bari dañ naan imaam dana as rek ñoom ñu sëlmal bu yàgg. Da ngaa war a xaar imaam ba mu leeran wax na kum gi nga doog a sëlmal. Bu imaam nee nii as rek day mel ni seytaane da leen di këf ngir ñu njëkkante ak imaam sëlmal gi. Te sëlmal doog imaam baa nga njëkk koo sëlmal, njëkk sëlmal imaam day yàq julli gi moo tax. Waaw, ñaar yooyu loo ci njëkk a def imaam rek day yàq julli gi, muy kàbbaru armal ak sëlmal. Am ñoo xam boo nee nii rek nee nañ allahu akbar bu yàgg, ñoom day yàq julli gi.
Mbokk mi da laaj mooy lan mooy atteb ki nga xam ne du julli ñaari ayid yi te amul benn ngànt?
Julli ñaari iid yi li wér ci mazhab mi mooy sunna mu akkada la, sunna suñ feddli la, sunna suñ feddli la. Ki nga xam ne du ko julli te amul benn ngànt, amul benn ngànt, mënee su ta wax ne daa am bakkaar, lu dul ni dañoo jàpp ne daa bañ sunna si yonente bi isaa moo tax du ko def. Su boobaa moom leneen lay doon moom su boobaa.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne lan mooy ndax koor ki nga xamante ni du génnewul zakaatul fitr, ndax kooram dana baax?
Waaw, ndax dañuy wax ni jaamu Yàlla li koy yàq ci biir jaamu Yàlla gi la mën a nekk. Moo tax bàyyi liqaam fi ne du yàq julli, dees ko sujjóotal tamit ndax nekkul ci biir julli gi. Sadaqatul fitr tamit muy asakay mbuurum koor it nekkut ci biir koor gi, ginnaaw koor lañ koy def, moo tax mënut a yàq koor gi. Waaye nag yonente bi sam tëkkoo na ci, nee na koor dañ koy aj, dañ koy aj li feek boroom joxewul muurum koor dees ko aj. Waaw, ndax sunna la. Moo tax Seydina Ali Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab wax ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li ci ëpp ci fuqaha yi naan mooy sunnaal na, yonente sam sunnaal na asakay muurum koor ci mbooleem xeet wi yëpp, mag ak ndaw ak képp am góor jigéen ñëpp la ko waral, ci ñëpp la war. War gu ñu xam, war goo xam sunna suñ fet lay doon.
Jërëjëf. Mbokk mi dalaaj mu ne benn waay daal dafa sàccoon alali nit, daal ci commerce, ba Yàlla def bénéfice bu baree bari daal ci juddoowaat. Bis nag ñëw mu bëgg a delloowaat alal jooju mu sàccoon, ndax su boobaa day delluwaat aslul maal, aslul maal lay delloo, wala day delluwaat, day delloowaale lam ca bénéfice woon?
Loolu fuqahaa yi werante nañ ci. Am na ñoo xam ne ñoo wax ni alal jépp lay delloo, ginnaaw bu ñu dëppoo ci nii alal jee moom cosaani alal jee moom da koy delloowaat, ndax fa in tubtum fa lakum ru'usu amwalikum la taslimuna wala tuslamun. Dëppoo nañ ci ni alal jee moom dafa war delloo lépp, moom dafa war delloo li cosaan li lépp. Ndax day delloo bénéfice ba am déet nag, am na ci fuqahaa yi ñoo xam ne ñoo wax ni day delloo lépp, am ñeneen ñu wax ni déedéet, da koy séddoo ak borom, ku nekk am loo ci am.
Yow day laaj mu ne xam naa suwal muwajjah ilayk, mu ne lan mooy position docteur ci ñi nga xamante ne nii dañuy ubbee ne mburum koor mën nañ ko génnee naqdan?
Waaw. Jàkka ji lañuy dem. Ala kulli xaal, génne muurum koor naqdan neexuta layal ci sharia islamiya, neexu ci layal, donte masala moo xam te ni qadiman wa xadisan borom xam dañ ciy werante. Ñenn ñi dañuy wax ni faqiir bi xaalis la gën a soxla, ndax boo ko joxee dugub ji da koy jaayaat def ko xaalis. Léegi nag xaalis la gën a soxla, waaye sharia xamoon na ni xaalis la gën a soxla, teewul mun la woon jox ko lii. Te it asnaaf yooyu ay asnaaf la yoo xam dañ koo lim, maanaam saan min tamrin ba xadis ba jeex. Moo tax ñoom ñu ni kon la gën mooy ñu joxe ko comme na ko yonente bi alayhi salaam bëggee woon. Donte nag ku mel ne al imaamul Qaradawi ak lenn ci ahnaaf yi ñoom nee nañ joxe ko xaalis moo gën, ndax faqiir bi xaalis la gën a soxla wala yu mel noonu. Waaye ala kulli xaal daal day aju ci borom xam-xam yi jàkka ja lañ ca wéyal rek, ndax ijtihaad lay doon su boobaa, ndax nas bi nas la boo xam te muxtamal, nas moom saa yu nekkee muxtamal rek ijtihaad mën na caa am moo tax.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mooy yan ñooy julli yi nga xamante ni imaam dafa war a yéenee jiite, maanaam yan wi niyatal imaama.
Waaw, am na julli yoo xam te ni imaam dañuy bëgg mu yéene ko, maanaam mu yéene ko lu mel ni julli gi àjjuma ak julli gi iidayni, salaatul iidayni ak salaatul xusuuf ak salaatul kusuuf, mooy julli jàpp jant bi ak julli jàpp weer.
Am na laaj yoon sama téléphone
Ah, bismillah, ñu ko xamee waaw.
Mbokk mi da laaj mu ne ñaar ñoo xamante ne nii dañ doon sëy, waaye daal dem nañ ba ci docteur yi ñu xamal leen ne ñoom ñaar daal mënuñoo am doom. Muy laaj ndax góor gi sañ naa génne sperme ñu jox ko beneen jigéen pour mu ëmbal leen doom. Mu laaj ndax su kooku juddoo it dañ koy ilxaq ci baayam ba nga xamante ni moo joxe woon sperme.
Waaw, loolu fuqaha yi waxoon nañ ci bu yàgg-yàgg, al majma al fiqhi fi Misra waxoon nañ ci bu yàgg ci ñaar ñoo xam dañuy sëy, seen sperme baax na, waaye sperme góor gi awraam mënta jóg ba mën ko dugal ci meenum jigéen gi, wala boog ku jigéen ki fii sperme bi war a jaar ba àgg ci meen mi, yoon yooyu jëbut ko ci, maanaam saa yu ca jaar day génnaat wala yu mel noonu. Boo seetloo sax loolu mooy waral lu baree bari ñaan diw daa am rab wala yu mel noonu, fekk yu mel noonu lay doon. Loolu nag bu amee, fuqaha yi daganal nañ ko ci kaw mu nekk ñaari way dencante yi ñoom rek, maanaam ku góor ki kii nekk ab aawoom mën na koo defal. Ci misaal ñoom ñaar mun ñoo jokkoo ba sperme dem ba mën a produire doom, ñu ni kon ñoom nañ jël seen ñaari sperme yi boole ko def ko ci ab machine, machine ba ëmbal leen ko. Yoon woowu rek mooy ci dagan. Waaye bu fekkee ci misaal dañ koo jox ñaareel ba, maanaam sperme aawo bi ak jëkkër ji lañ jël jox ko ñaareel ba, day xaraam su boobaa. Su fekkee sperme lañ jël jox ko ab jàmbur bokk ci sëy bi, day xaraam tamit ba su boobaa. Su fekkee it ñoom ñaar seen sperme, comme ku jigéen ki moo bëgg am doom rek dem wut jënde sperme, comme li ñuy wax single mother ci américains yi nga xam dañuy bëgg am doom di bëgg am jëkkër wala yu mel noonu, yooyu yëpp day xaraam su boobaa. Kon yoon wi ñu dagan yoon benn yoon wi rek la, mooy ñoom ñaar kat maanaam loru nañ ci am doom, waaye seen sperme baax na. Su boobaa mën nañoo jël seen sperme jox ko am machine mu ëmb ko, wala boog ñu jël seen ñaari sperme yi yëpp pikir ko ndaw si nga xam ne sàkkar si mënta jóg ba yóbbu ko, ñu jël ab seringue jël ko dugale ko ci wala ay appareil jële ko ci jël ko ci waa ji dem dugal ko ci ndaw si, fekk ndaw si moom moo ko mënta recevoir, wala ba waa ji moo ko mënta joxe, ñu dem jël ko ci moom direct dem jox ko ndaw si. Waaye yooyu yëpp it dañuy wax ni charte boobu mooy am médecin bu maandu teew fa, te bu ñu koy def it la ca gën mooy jëkkër ji day na teew. Su boobaa it doom ji dañ koy jàpp seen doom ñoom ñaar day mën a dond ndax ñoo ko jur.
Ci tamit day laaj mu ne koo xam ne day liggéey di fayeeku, koo xam ne day liggéey di fayeeku, mu dem ba ci àgg état bi yokkal ko li mu doon am, ndax laaj bi mën ngaa bàyyi noonu rek ngir ne dafa am soxna. Léegi loolu ko état bi yokkal la wax ne ngir soxna si, ndax moom sañ na ko lekk wala da ko war a jox soxna si par force?
Déedéet, sañ na koy lekk ndax da koo dimbalee ngir yor gi mu yor soxna si, da koo dimbalee ndax yor gi mu yor soxna si, dundal soxna si moom la war, moo tax kon loolu alalam la, kon moom moo ko moom. Su fekkee dafa nay ba mel ni yow nag, su boobaa soxna si am na droit sàcc alalam ji bil ma'ruf.
Comme la Yonent bi sax waxoon Hind ba mu ne ko Abu Sufyaan dafa nay, du ma jox lu ma doy ma sama njaboot, dañ ko xusi maye fii wa waladaki bil ma'ruf.
Kii da laaj mu ne kañ lay dagan ci aji woor ji, aji tukki ji mu dog kooram? Lan mooy àtte tamit ki nga xam dafa tukki te dogut kooram, naan bi mu tukki tamit dafa woor?
Waaw, su xasee nekk ci biir tukki bi rek, ñenn ñi dañuy sart ni xaala sayri, jamono yi nga xam te ni mi ngi dox. Ala kulli xaal, bu fekkee daal tukki, saxaaba yi daan nañ jóg sax war a tukki rek commencé dox seen koor, commencé wàññi seen julli. Ala kulli xaal, yooyu yëpp ay bunt la yu yaatu yoo xam te nii yu mën a nekk la. Léegi ki nga xam ne day tukki nag te nanguwut a dog kooram, su boobaa ñenn ci fuqahaa yi dañuy ta'wil ni wa an tasumu xayrun lakum, wa an tasumu xayrun lakum, ngeen woor ci tukki bi moo gën ci yéen. Waaye loola nag ta'wil la bu soree soree sori, ndax wa an tasumu xayrun lakum mooy rek koor moo gën ñàkk a woor, bu dee tukki ak bu dee tukki yépp. Waaye bu dee tukki moom laysa minam mbirim siyaamu fim safar, xadis boobu yaakaar naa jàng nañ ko. Yéen sax ne bakkut ci ak mbaax di woor ci ab tukki. Am na saxaaba yi mos a yónni Seydina Omar ci yonente bi sax ni ko demal laayal ñu yonente bi ni ko ndax ñun wàññi julli ak koor, ndax mu nga sadaqatun sadaqallahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu, sarax la bu leen Yàlla sarax, kon na ngeen jël sarax bi leen Yàlla sarax.
Jërëjëf sëñ mbokk mi da laaj mu ne aji julli ji kañ la war a yéene? Ki julli kañ la war a yéene julli?
Xam nga yéene ñu bari dañ naan kañ la war a yéene, tax fuqaha yi ñooy waxtaanee loolu, tax ki yéene jàpp ne lu mu war a wax la. Waaye yéene moom ba Yàlla ne ida qumtum ila salaati, booba rek la waa ji yéene woon. Waaye nag bu fekkee nag dafa rotal yéene nga xam te ni ànd ak yéene, dañuy wax ni munta yéene mukk, maanaam munta paase kabbar gu armal, munta wees kabbar gu armal. Su kabbaree armal te yéene wul rek, su boobaa julli ga day yàqu. Waaye fu mu yéenee ba mu jógee, fu mu yéenee ba keroog muy kabbar armal rek, yéene ja baax na, loolu mooy li wér.
Jërëjëf mbokk mi da laaj mu ne lan mooy atteb jëfandikoo test ADN ngir saxal ne nit ci aw ask fii la bokk wala kii ko jur wala juru ko. Xam naa li mu bëgg a wax dëgg-dëgg mooy bu doon xoloo dafa am yu mel noonu, maa ko jur juruma ko, ndax sañ nañoo dem ci Waaw, li'aan su boobaa ndax mën nañoo dem jëfandikoo test ADN pour mën a xam kan moo ko ci jur wala ak it ndax jëmmi test bi ci boppam ab jullit war na ko def.
li'aan. Test ADN mën naa nekk luy mottali loo xam ne qaadi bi moo koy soxla, attekat bi moo nañ ma ko defal, du ci sukkandiku 100% parce que mën naa juum. Gis naa ci ay cas yu baree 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 bare, ndax booy yóbbu say doom ci misaal fu mel ne États-Unis, bu fekkee da ngaa bëgg a defal say doom këyit, dañ naan la defal, demal def test ADN. Gis naa ñu baree baree bare def ko, ñun leen jur leen doom ci. Gis naa ñu baree baree bare ñoo xam ne ñu xam sax dem def ko ak ñu leen jur leen doom ci, te fekk mën naa am ñoo ko jur. Kon test ADN sukkandiku ci mën naa indi ay fitna yu baree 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 bari, waaye nag qaadi bi moom mën na koo soxla ngir am na yeneen yum gis moom qaadi bi, attekat bi, yum gis yoo xam te ni bëgg na lu ci gën a leer. Yam gis yépp nag bu fekkee boo doon test ADN bi ba pare mën caa sukkandiku, moom qaadi bi kooku ci moom lay dellu, waaye delluwul ci ADN bi, kon kenn du ci sukkandiku, waaye qaadi bi moom mën na ko jëfandikoo ngir mën cee jigeel li mu bëgg a xam.
Jërëjëf mbokk mi dalaaj mu ne lan mooy atteb di wax jamono yi nga xam ni ñi ngi nodd, ak ndax it wér na ñu ne am nañu de am nañu am am nañu dégg ñu wax ne koo xam ne dañuy nodd ngay wax malaaka dañ lay rëbb, muy laaj loolu ndax wér na.
Malaaka ni rëbb moom taxawuma ci benn xadis boo xam te ne day wax lu mel noonu, waaye ala kulli xaal wax ci nodd moom lenn ci fuqahaa yi neeñ dafa araam, ñenn ñi ni dañ koo sopp, dañoo sopp noppi ngay ànd ak noddukat bi, ndax yonent sax wax ni su ngeen déggee noddukat bi nodd na ngeen wax li muy wax, su demee ba àgg ci hayya ala salaa ngeen wax ni laa hawla wala quwwata illa billah, su paree ci li ngeen wax ngeen ñaanal ma ñaan googu nga xam saako xadisu Jaabir mi ngi ci Buxaari ak Muslim, mu wax ni su noddukat bi pare ngeen wax allahumma rabba hadihi da'wati tamma wa salaati alqaima aati sayyidina Muhammadan al wasila wal fadila wa darajata al aliyata rafia wa ba'su allahumma maqama mahmud alladhi wa'adta innaka la tuxlifu mi'ad. Na bokkut ci xadis bi, la gën a wér mooy bokkut ci riwaaya bi.
Jërëjëf. Kii la laaj mu ne mbokk mi da doon tukki, bi mu tukkee, bi muy tukki, bi mu demee fa muy tukkee, nee na ki ko doon jiite am muxiim la, waaye bi muy julli, bi muy ñëw di dugg ci julli bi da ko fekk ci ñaar rakkaa yu mujj yi. Comme moom musaafir bi ñaar rakka la war a julli, ndax ñaar rakka yu mujj yooyu mu ko fekk bu ko ànd ak moom julli ko dana ko doy moom ñaar rakkaam yi, wala loolu du wér?
Xanaa bi léegi gis naa ñu koy def, gis naa ni ñoom maanaam buñ paree duñ continuer waat sëlmal, waaye nag wallahu taala alam laa ci mën a wax.
Kii da laaj mu ne lan la suñu Boroom tabaaraka wa taala jublu ci aaya bi mu wax ne wala taqum ala xabrihi wala tusalli ala ahadin minhum maata wala taqum ala xabrihi.
Daa mel ni waxoon nañ ko léegi de. Waaw, maanaam mooy bi Yonent bi sallam bëggee dem julli ji, jullee ji Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ndax moom daa dénkaane woon ni bu ma faatoo waxoon ko doomam waxal Muhammad mu jullee ma. Am nañu loolu lépp bëggoon a jaxase lislaam rek moo tax mu ko doon def, ndax moom ñëpp xamoon nañ ak nifaaxam ni am naafiq la. Ala kulli xaal Yàlla wax Yonent bi sallam ni ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, képp ku ci faatu bu ko jullee, wala taqum ala qabrihi, bu fa taxaw sax, bu fa sax taxaw far. Moo tax ba xam wax ni ab kàccoor bu doy waar sax bu faatoo imaam bu mag bi maanaam jurul mu fay taxaw, maanaam mën naa yónnee rek wala yu mel noonu.
Kii laaj mu ne lan la ñuy sukkandikoo ci Maliki yoon yi ci koo xamante ni day yëkkati ay loxoom ci kabaru armal, maanaam lan moo ci gis-gisu Maliki yoon yi ci li nga xam ne mooy ar-ra'yul mu'tamad?
La gën a wér ci mazhab bi moom mooy allahu akbar rek ngay wax, kabaru armal daal ci ngay yëkkati sa loxo moom, yëkkati gi luñ sopp la, waaye boo ñëwoon ni allahu akbar te yëkkati woo say loxo sax kabar nga kabaru armal, waaye ngir ràññee ko ak yeneen kabar yi moo tax nga ni allahu akbar ba mu tolloo say mbagg wala ba mu tolloo say nopp, ala kulli ñaari riwaaya yëpp am na, waaye boo ko waxul woon sax moom julli gi baax na ba tey. Comme ni nga xam ne Abu Hanifa moom nee na boo ne allahu ahzam wala allahu akram sax nee na julli gi baax na ba tey, waaye Maalik moom allahu akbar ji jumhur sax laay wax allahu akbar ji lañuy wax, waaye yëkkati loxo yi moom luñ ci sopp la moom.
Mbokk mi daaj mooy lan mooy atteb ki nga xam dafa bàyyi takbiratul intixaal yi, maanaam kabar yi nekk ci biir julli gi, allahu akbar booy jug, booy rukkoo, booy sujjóot yu mel noonu, nee na atteb ki ko bàyyi lan mooy ab atteem?
Yooyu ngëneel la ci mazhab mi, bu ñu nee ngëneel nag mooy kon ko bàyyi kon deesul wax ni day sujjóot doon dara. Xanaa bi la yi nag ñoom dañ ciy sujjóot loo ko bàyyi.
Kii de laaj mu ne ñaari nit la woon yoo xam dañ doon tukki, bi leen waxtu bi julli bi leen waxtu julli bi jotee ñuy julli ñoom ñaar, waaye xam naa kenn ki moo doon jiite, nee na kenn ki da doon matale waaye ki ci des da doon wàññi, muy laaj lan mooy atteb loolu.
Ñoo ànd julli gi.
Ñoo ànd julli gi waaw.
Waaw, ñaari mbir mën naa ne ko bu fekkee muqim bi mooy jiite te mooy Yàlla sax mu jiite nag, ndax al imaama bokk na ci charte yi al iqaama, maanaam dëkk ci dëkk bi. Bu fekkee da ngaa ñëw fekk imaam bi jiite moom fii la dëkk te yow aji tukki nga, ñenn ñi nee nañ da ngay mottali, da ngay continuer matal ànd ak moom. Ñenn ñi ni su la neexee boo taayee taayee njëkk mën ngaa toog xaar ko, mën ngaa toog xaar ko ba mu sëlmal nga doog a sëlmal, ñaar yëpp soxna.
Kii laaj mu ne
Waaye nag ànd ak moom moo gën a dëppoo ak sunna, ndax Yonent bi sallam gisoon na kuy julli moom dong sax mu ni man yatasaddaq ala hada, kan mooy sarax kii ànd ak moom, daal ni su boobaa mu nekk farata ci moom, nekk naafila ci yow. Moo tax fuqaha yi wax ni matal ànd ak imam bi matal nga matal moo gën ngay toog di xaar, ndax boo toogee di xaar sax sa xel mën naa dem ci leneen mbaa nga fotte doo ko yëg wala yu mel noonu.
Kii de laaj mu ne xadis bi yun sens li xadis bi li muy wax nii muy ndax xadis la bu wér li ñu wax ne at tujjaaru humul fujjaar, ak it nee na ndax lan mooy maanaam loolu.
At tujjaar humul fujjaar daa mel ni daa wax xadis bi waaye àggalewu ko. Yenn sax dafa wax ni commerçant yi ñooy kàccoor yi, tegoon na ca ni dañuy giñ ci loo xam te ni doon dëgg ba pare di wax di wor. Kon la mujj moo firi xadis bi. Xadis bi xadis bu wér la. Gis naa Cheikh Moustapha al Adawi mu tadaif ko mu ni wérut, waaye la wér mooy xadis bi xadis bu wér la, mi ngi ci Tirmisi, al imam Tirmisi solo na ko. Am na ñu sax ñu àgg ci ala sharti shaykhayni wala ala sharti ahadihima. Ala kulli xaal xadis la bu wér a wér a wér. Yonente bi sax wax ni commerçant yi ñooy kàccoor yi, waaye doo yem foofu rek, da nga xam ñooy kàccoor yi parce que ñenn ci ñoom ñi nga xam te ni dañuy gëñ ci lu dëgg ba pare di wor, ñooñ moo tax muy wax. Waaye am na yeneen ahadis yoo xam dafa tagg commerçant yi. Yonente bi sax nee na commerçant bi dëggal moom daanaka moog siddiquun yi ñoo bokk daraja fa Yàlla. Am na ahadis yoo xam ne loolu la wax. Nee na am na beneen boo xam ne nee na sax ab commerçant bu dëggalee suñ boroom barkeel am njaayam, barkeel am njaayam. Yonente bi sax jaay na jënd na, moo tax kon jënd ak jaay kon kenn du ci ŋàññi kenn, ndax am nañu sax ci sunna la bokk, ndax Yonente bi sallam ci xadisu Jaabir bu ngi koy jënd gileemam googu, ku ne xam na la ca xew lépp ci bu ngi koy jënd ak moom. Kon jënd ak jaay kon deesu ko xadis bi deesu ko wax rek yem foofu, waaye da ngay àggale la ca tegee.
Mbokk mi dalaaj mu ne ki nga xam dafa yor ay xari laadum ak yu mel noonu di ci liggéey, muy laaj ndax janin bi nga xam ne li nga xam juddoogut nekk ci biir yaayam ndax man sañ na koo jaay.
Déedéet, janiin kenn du ko jaay, maanaam ab ëmb kenn mënu koo jaay. Moo jaay am mbay qabla buduwi salaahihi, Ñooyam dañ koy tere, ndax xamuñ ndax lii dana judduwaale bakkan wala déet, wala dana judduwaale déet, ndax Yàlla rek moo xam. Moo tax yonent bi sax wax ni zakatul janini zakatu ummiha, zakatu ummihi.
Mbokk mi daal ma lan mooy atteb sharia ci mbir yi nga xam daal day gis ne dañ koy yéene ci jumaa yi, ni ki ñuy tàggee ku faatu, wala ñu naan nañu ñaanal diw sàngam, wala sàkku ko ndimbal ndax dafa néew doole yu mel noonu. Muy laaj loolu lan mooy atteb sharia ci loolu.
Nas bi ma gis ci loolu daal mooy yéene lu réer moom dañ koy tere ci jumaa. Yéene lu réer, diw daa réeral nangam, diw daa réeral nangam, dañ koy tere ci jumaa moom. Moo tax yonent bi sax nee ku ngeen dégg muy yéene lu mel noonu ci jumaa, nee leen ko Yàlla bu ko Yàlla nit, Yàlla bu mu feeñ. Waaye amaa nag maam ñaanal diw ku faatu wala yu mel noonu, kooku moom boo ma seetloo sax bokk na ci mission yi jàkka war a dox, bokk na ci mission yi jàkka war a dox, ndax nit bàyyi koo fi daan julli si jàkka yi gisatuñ ko, ñuy ñaan ci ñu koy ñaanal, loolu wàññiwul dara.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne moom benn waay boo xam daal dafa am ku mu bëggoon a takk xale bu jigéen. Bi mu demee di ko ñaani waajuram, waajuram sartante ak moom ne ko daal dana la ko may, waaye durant année scolaire bi moom na nga fexe bu ci seq ak moom dara muy am doom, ndax ab day jàng te damay bañ njàng mi yàqu ci biir année bi. Waa ji ne ko waaw, d'accord naa. Biñ ko mayee mu def mu am doom, mu ëmb, mu jël ëmb avant année scolaire bi di jeex. Muy laaj ndax waa ji loolu mu def wor la, wala moom day mujj jàpp ni sax ñoom royatuñ ci imaam bi, maanaam maamun yi Dañuy yeex a seen raak seen sujjóot yu mujj yi.
Dañuy yeex a dem.
Nee na day mujj sax moom jàpp ni dañoo royatu ci imaam bi. Muy laaj ñooñu lan mooy seen atte.
Waaw, loolu dañ koo sib, dañ koo sib. Moo tax yonent bi sax wax ni innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi. Imaam dañ ko fay teg ngir ñu roy ci moom. Xaw la am ci su boobaa lay soppi ko dootu doon asakay xar, waaye asakay xaw la am ci. Su boobaa lay soppi ko dootu doon asakay xar, waaye asakay xaalis lay doon boobaa.
Kii da laaj mu ne ndax alali azaka yi ñuy dajale ngir azaka yi mën nañ cee defaraat juma wala yeesalaat ko ci wala yu mel noonu.
Déedéet, alali asaka munta yeesal juma, munta tabax daara, munta def yu mel noonu, ndax miskin bi moo ko moom, faqiir bi moo ko moom. Moo tax Ibnu Usaymin nag wax na ni bu fekkee faqiir bi dafa nekk koo xam te ni xëy na dafa taqalikoo, du yorul xel mu baax 100%, du rachid daal, maam safih la wala yu mel noonu, wala tu'tu sufahaa amwaalakum, bu boobaa nee na mën nga koo dencee, mën nga koo cee xool la gën ca moom nga jëndal ko ci ba pare tàgg ko nag, nangam bi laa la bëgg jëndal ndax bëgg nga ko wala yu mel noonu. Kooku mooy nga xam am xelam taxul mu mat 100% wala muy kii tey bu ëllëgee mu mel na. Waaye asaka moom alal ji moom nga war dindi jox ko faqiir bi, moom mooy xool nag. Bu fekkee ne fuqaraaw yi dëkk bi ñoom da nga leen jox asaka, ñoom ñu dem tabax seen juma, su boobaa ñoom ñoo ko moom. Waaye yow nag nga ni asaka, alal asaka ji bëgg naa leen ko jox, waaye bàyyi leen ma tabaxal leen ci juma, kooku amoo ci xaq. Fii sabilillah borom xam ne mooy ci guerre rek la amoon, waaye mënees ci dugal jàkka yi wala yu mel noonu.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne ñaar yi lay laaj, mu ne jàng alquran ak salaatu ala nabi ban moo ci ëpp ngëneel?
Waaw, ñaar yëpp am na ngëneel de, waaye alquran xam nga dañoo wax ni bu ci nekk ci ñoom ñaar war na jullit bi maanaam benn yoon ci ak dundam. Salaatu ala nabi boobu war na jullit bi benn yoon ci ak dundam. Alquran tamit wax yi suñu borom la, moo gën a màgg, moo gën a kawe fuuf. Kon jàng alquran kon munta yam ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon jàng alquran mooy jiitu julli ci yonente bi soog a ñëw, donte julli ci yonente bi nag lu rëy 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 la. Moo tax ñu ni donte benn yoon la ci ak dund, jullit bu dund ba faatu te julliwut donte benn yoon ci yonente bi salaam day am bakkaar bu boobaa bu faatoo. Te ki jàngul Alxuraan moom kenn mënta wax ne du faatu, kenn mënta wax ne bu faatoo da ci am bakkaar, ndax faqra'u maa tayassara mina Alxuraan rek la wax. Waaye teewul nag jàng Alxuraan moo gën loolu moom yemutoon leen.
Mbokk mi da laaj mu ne ndax ki bàyyi julli dana bu fi bàyyam jógee sañ na ko doon?
Ki bàyyi julli.
Nangu wuta julli, bàyyam bi ab jullit bu fi jógee ndax sañ na ko doon?
Waaw, dañuy xool bu fekkee murtad la. Ki bàyyi julli moom qaadi bi mooy atte ci moom, comme ni nga ko Sëñ Tuubaa jàngalee. Bu fekkee da ko bàyyi tahaawunan wa takaasulan, nga xam ak tayel rek tax mu bàyyi ko, su boobaa Abu Hanifa daa wax ne dañ koy yeew ba keroog muy julliwaat. Maalik wax ne dañ koy rey reyu gëtën, reyu gëtën googu na su boobaa baayam dana ko dond moom. Bu fekkee dafa amoon doom it, doomam dana ko doon, ndax dañ ko rey en tant que ab jullit. Waaye ki nga xam dañ ko rey moom en tant que ni kii ab yéefar la, nga xam duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko suul ci armeel jullit yi, ca bu ëllëgee moom Qaaruun ak Firawna la ñuy paggandoo, ngir ni moom dafa wax ni man julli waruma, julli waruma.
Kooku moom risque doon bu boobaa. Allahuma luut dafa ta'wil mbaa mu am shubha.
Kii da laaj mooy lan mooy atteb tabdil, maanaam ñuy soppi xaalis. Jël ay këyit def ko xaalis.
Xanaa ñu jàpp leen rek. Waaw, dafa xaraam ndax fola ci alal nit ñi, maanaam yàq la. Ñu bari dañoo jàpp ni maanaam boo nekkee ci réewum tubaab boo tooñee du yem ak boo nekkee ci réewum tubaab yi mel ah kay tooñ moom ab jullit ak bu yéefar ñoo ci yem. Tooñ nizaam ak i afraad ñoo ci yem, tooñ ab système ak i nit ñoo ci yem. Tooñ moom tooñ la rek. Kon alal ji état da ko organiser, banque yi organiser, banque mondiale organiser, daan di wax ni banque centrale wax ni alal ji nii la war a mel ak lii ak lii nii lañ koy amee. Yow nga dem di ko wut ci weneen yoon woo xam te ni ñoom nanguwuñ ko, su boobaa dañuy wax ni kon la nga def dafa xaram sharia.
Xam naa laaj bi yónnee woon nañu ci téléphone yi. Mu ne day laaj ndax lan mooy atteb sëriñ si nga ñaankat yi nga xam ne dañuy jaay luy yokku ngóora, ndax loolu ab jullit sañ naa jëfandikoo loolu, ak it lan mooy atteb bi ñooñu koy jaay sëriñ soosu?
Waaw, dañuy xool lañuy jaay ndax garab gu naturel la.
Fekkee ay sunguf la ak yu mel noonu.
Waaw, ndax garab gu naturel la goo xam te nii saaru pharmacie la traditionnel wala yu mel noonu, wala boog ak njabar la. Bu fekkee ak njabar la moom day xaraam jëfandikoo ko. Ñoom ñi koy def tamit am na ñu àgg ci ni ay kuffaar la ñuy doon, ay yéefar la ñuy doon, dañuy génn ci lislaam, ndax xaddu saaxir an yuqta unuquhu mooy ñu rey ko. Waaye bu fekkee nag jëfandikoo naturel la ñu jëfandikoo, su boobaa moom mënees su wax ne dafa xaraam, mënees su wax tamit njëgg ci sex mahrul baxi wala xolwaanul kaahin ci lay bokk. Nam sa dafa wax ni Yàlla rëbb na kii lekk mahrul baxi ak xolwaanul kaahin, maanaam weexalu aji njabar ji ak li ñuy fay kii cagatu, yooyu dafa xaraam ci sharia islam, nit ki di ko jëfandikoo.
Jërëjëf sëñ, mu mel ni loolu moo fi jotoon a root ci ay laaj. Naa bu dee amul benn laaj bu rotaat rek balaa ñu yëkkati jotaay.
Imaam, mbokk mi day laaj mu ne maanaam dafa am bori koor yu mu doon fay, dafa amoon bori koor yu mu doon fay, waaw, far ngant dab ko ba weeru koor bi ñëw, ñu duggee ci weeru koor bi it Yàlla da mu nekk jigéen ju wérut, ñu tere ko mu woor. Léegi amoon na bori koor ba pare, weeru koor bi ñëw ne it am na ngantal woor weeru koor gi, te xam na ne fii ba muy am tutànk xëy na woor mën na ko jafe daal.
Waaw, bu koor gi jeexee ba muy fayaat da koy boole leele rek, ndax ku sàggan ba koor dikkaat te matul fayam, buy fayaat day boole leele.
Macha allah. Kii day laaj mu ne ndax xaalis boo xam ne association ko moom wala daayira, ndax asaka da ciy war?
Xaalis boo xam ni ñu denc ko ba mat at, waaw, da ciy war kay
Association ko moom wala daayira, waaw, asaka da ciy war. Kii de, waaw, kii day laaj mu ne ndax terrain bi moom, terrain bi nga xam daf ko am ci bërëb boo xamante nii maanaam ña ngay nangu terrain yi, wala daal bu sàgganee ñu nangu terrain ci bu ko tabaxut, mooy ndax sañ naa leb ci banque ngir tabax ko, ngir bu amul lu mu ko tabaxee ñu nangu terrain bi daal.
bu fekkee mat na nisaab. Lépp ci banque daal moom daruura maam ngant lu dëgër a dëgër loo xam ni boo ko defut ab cër yàqu wala bakkan yàqu, loolu mooy tax mu dagan.
Jërëjëf. Mbokk mi da laaj mu ne xale bu jigéen boo xam ne dafa xam naa dafa ne ci daara wala yu mel di jàng alxuraan, mu demee ba ngantam dikkal ko, ñuy laaj ndax sañ naa continuer di jàng si wala nu mu war a def.
Waaw, bu fekkee fi ñuy jànge biir jàkka la, su boobaa la gën mooy mu bañ a dugg ci biir jàkka ji, ndax ki gis ngant dañuy bañ mu dugg ci jàkka ji moo tax. Am na ñoo xam ne dangaan lañ romb wala yu mel noonu, waaye li gën a wér sax mooy loolu dañ koy tere. Kon li gën mooy kiy jàngal ay jigéen bu ñu gisee ngant mu génn leen ci biir jàkka ji, wala mu wutal leen mbaar moo xam te nii fa la ñuy toog. Da ca gën sax dëgg-dëgg mooy jigéen ñi wutal leen mbaar moo xam fa la ñuy toog, ngir bañ bu ñu gisee ngant ñu leen di beral, ñu jàppante di leen xeeb wala yu mel noonu. Da Seydina Aysa jàppoon na loolu, ndax dafa am bis muy jooy, Yonent bi ko looy jooy, mun ko damaa xam ñëpp a ngi jaamu Yàlla di julli ak di wër kaaba gi def lépp te man mënuma ko. Mun ko loolu moom bu jërul mu lay naqari, ndax irq la rek, lu mel ni taab la rek la ci biir yaram wi, bu waree génn day génn, waaye bu génnatee na nga def li ujaaj yi def lépp ba mu des wër kaaba gi. Soo nee ba gi jàll nga doog wër kaaba gi.
Mbokk mi da laaj mu ne ñaar ñoo xam dañ doon dencante, Far Yàlla def soxna si nekk ci biir sëy bi, am lu ko ci dab, mu am ak keneen doom ci biir sëy bi. Muy laaj loolu lan mooy atteem, ndax dafa gis ne waajur bi, maanaam waajur bi comme ki mu doon sëyal dafa lànk, tamit dafa lànk tabanni doom ji, te ndaw doom dafa toll ci ñu wutal ko ay kayit, mu xalaat ndax bu bàyyi bi nangu tamit sañ na ko yóbbu ca bàyyi bi nga xam ne moo ko jur tamit.
Waaw, loolu moom bala mu ko yóbbu ci bàyyi jooje dañu naf yi xale bi lixaan mooy mën a am. Imma ndaw si reconnaître wax ni man kat ay la yéwén doom ji juru ko, d'accord naa bàyyam juru ko, wala boog bu deful loolu ñu def li ñuy wax lixaan. Lixaan mooy ñu waatante ñoom ñaar, ku nekk waat ñeenti waat comme nañ koy defee. Suñ paree su boobaa ñun tas nañ seen diggante, araamante ngeen comme frère ak sœur, doom ji tamit waa ji juratu ko, nañ ko bàyyi xool keneen koo xam ne nii mooy ndeyam, yaay ndeyam, waaye bàyyi moom amu ko ndax bàyyi ji juru ko.
Lan mooy àtteeb jëfandikoo xbet naar bi?
Xaraam.
Jàpp naar bi yooyu.
Xaraam.
Ki tamit day laaj mu ne lan mooy àtteeb jëfandikoo parfum yi nga xam dafa am alcool, ndax ab jullit sañ na ko jëfandikoo?
Li wér mooy alcool boobu ci parfum yi bokkut ak alcool bii nga xam te mooy ko xool bi ne ci sàngara. Loolu moo gën a wér ci ginnaaw bi borom xam ne gëstu.
Mu mel ni xam naa ni loolu moo fi jotoon ci ay laaj. Di sant bu baax a baax. Di sant bu baax a baax docteur ci waxtaan wu am solo bi ak laaj yi ni ñu ko tontoo, mu mel ni am na solo lool. Ñu ngi mu mel ni dañoo bëgg jox Sëriñ Abdou Khadir moom tamit mu xam naa ñi participer ci ndog yi, moom la bëgg jàll ay kàddu sant. Waaw, defee yow it ñu ngi sant bu baax suñu docteur ci disponibilité bi, di ñaan suñu Boroom taala mu guddal fan wi te yokk xam-xam bi. Waxtaan wi am na solo lool. Jërëjëf.
A'uuzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi teew ci jotaay bi. Ñu ngi nuyu mboolem suñu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi te di leen ziyaar bu baax. Maa ngi fi teew nag ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan ngir sant mbooloo mi nga xam ne dañoo jàppoon ci liggéey bi ci ajuma yi di weesu ak bii ñu nekk. Li ci jiitu mooy ñu ngi sant bu baax Serigne Cheikh Bousso moom Serigne Ndiaye ña, ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan. Ñoom saa bu liggéey bi egsee fi dañ leen di dem ci ñoom yëgal leen ko, sàkku ci ñoom ndigal, ñu jox ñu ci ndigal ba pare ñaanal ñu ci, yëkkati seen alal yi def ci. Kon ñu ngi koy sant ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan di ko seereel mboolem kilifa yëpp. Ñu ngi sant it Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Ndiaye ña, moom it niñ ko def Serigne Cheikh rek lañ ko defee, moom tamit yëkkati na, dem nañ ci moom mu càkk mu joxal ñu ci ay ñaan, yëkkati na alal itam def ci. Ñi ngi sant it bu baax Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Ndiaye ña, moom it bi ñu demee ci moom sàkk ci ñoom ndigal jox nañ ñu ko ba pare ñaanal ñu ci, yëkkati seen alal yi def ci. Ñi ngi sant it Serigne Modou Niang, moom it joxe na ci barkeeloom, ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan di ko seereel kilifa yi ngir ñu ñaanal ko. Di sant it Serigne Cheikh Abdou Mbacke, xalifatu Serigne Modou Astou Mbacke, moom it ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan. Bi ñu sëriñ bi joxee ndigal ngir ñu amal jotaay bi, ni ñu ko sëriñ bi yëgalee, ku nekk ku ci war a yëg ñu yëg ko, dem nañ ci moom yëgal ko ko. Daan na fi teew ay jotaay, moom it bi ñu ko ko waxee def na ci, génn na def ci barkeeloom. Comme ñu ngi koy sant ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan. Ñi ngi sant it Serigne Diallo, moom it joxe na ci turu daay, ñu ngi ko joxe na ay barkeeloom, ñu ngi koy sant ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan. Ñi ngi sant it Serigne Cheikh Ñang, moom it bokk na ci ñi nga xam ne joxe nañ ay xéewalam, ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan. Ñi ngi sant it bu baax Serigne Abdul Karim Bousso Bachiru, moom it joxe na xéewalam, ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan. Ñi ngi sant Serigne Mourtala Xulle, moom it ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan. Ñi ngi sant it Serigne Khadim Mbacke Mokhtar, moom it ku ne xam na ne kilifa la ci barab bi la jullee waxtu nekk ci ajuma yi, moom it bi ñu sëriñ bi joxee ndigal dem nañ ci moom yëgal ko ko, moom it joxe na ci barkeeloom. Ñi ngi sant it bu baax Serigne Lamine Fall. Sëriñ bi ñu ngi leen di seedal bu baax ne Serigne Lamine Fall waxtu wu nekk saa su liggéey bi egsee fii suñ ko ko waxee lim ñuy wax rek mooy noo leen ko bëggee, saa su nekk saa buñ ko waxee niñ ko ko bëggee noonu rek la koy defee. Ñu ngi leen koy seedal ci turu daayira Masaalikul Jinaan, di ñaan it sëriñ bi ngeen ñaanal ko bu baax a baax, at mu nekk noonu la koy defee.
Ñu ngi sant it Sëriñ Fallou Galas Ñang, moom it at mu nekk saa suñ ko yëgalee liggéey bi, moom it taxawaay bu mat la ciy def. Ren tamit defaat na ko, kon ñu koy sant ci turu daayira Masaalikul Jinaan, di sàkku sëriñ bi ngeen ñaanal ko bu baax. Di jeexalee suñu cant rek ci Sëriñ Maxtaar Mbàkke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng, moom it sëriñ bi waxtu wu nekk liggéey bi saa su egsee fii danañ ko yëgal liggéey bi, waaye saa su nekk taxawaay bu kawe njort la ciy def. Yëmut sax ci koor gi, waaye ba gàmmu gi ñuy def fii sax si jumaa ji def ci waa këram dinañ fi indi ay xéewal ba pare joxe fi ay barkeelu. Saa suñ ko waxee it moom li ñu ci tegal mooy nuñ ko bëggee rek mu defee ko noonu. Daaw defoon na ko, ren tamit defaat na ko. Liggéey bi ñëpp ci jàpp di ci teg ci seen loxo, waaye moom ñaari loxo la ci jàppee, jàpp na ci ñaari loxo. Ren tamit joxe na ci loo xam ne wax dëgg sant nañ ko bu baax ci turu daayiratu Masaalikul Jinaan, di ñaan sëriñ bi ngeen ñaanal ko bu baax, di leen seeral liggéey bi comme que seenub liggéey la. Ku nekk lu mu ci joxe dana ñëw fii seedal leen ko, ñaan ngeen ñaanal ko lépp lu mu man ren su déwénee mu man lu ko ëpp, suñu borom dolli ko xéewal ak sutura ak barke. Ñi ngi sant it bu baax docteur Khadim Bousso mi doon def waxtaan yi, moom it indi na fi ay xéewal fii ci jumaa ji ngir barkeeloo ko. Kon daal sëriñ bi ñii ñooy ñi nga xam ne gannaaw bi ñu dénkee liggéey bi, biñ leen ko yëgalee, ñii ñooy ñi nga xam ne def nañ ci seeni alal jàpp ci bu baax a baax. Ñu leen koy seedal ci kanamu mbooloo bi yépp, di ñaan ngeen ñaan leen ba lépp luñ man ren su déwee ñu mën la ko ëpp ci barkeb Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.